Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax. Baate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan. Lu jiitu Seex Bamba feeñ, lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm. Bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay. Ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur. Lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam Soxna Amina Kan mooy ismu hë dëggalal. Ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca
Assane Ndiaye, yal na ko Yàlla defal.
Amiin barke
Sëriñ Touba, yal na la gudd ba nga gudd, yal na la bàyyi fan gudd ak wér. Li nga bëgg a liggéey ci sa yoonu maam bi ak sa baay bi lépp, yal na ko liggéey. Barke Sëriñ Touba.
Ayca.
Kati mii nag moom mënoon naa tuuti, mënoon naa rëy, mënoon naa gudd, mënoon naa def lépp. Waaye gudd rëyul, rëyul wut.
Waaw góor.
Xeebunu, yëbunu.
Ndeysaan.
Seexlu wunu.
Yaay Cheikh Bara témoin noonu.
Te Mënoon na, bu ko neexee mënoon naa nekk kaw.
Moo koy juróom bokk Ndey ak baay, ndeysaan.
Waaye nun gàtt nan, ñuul nan nag. Waaye sunu gudd rëy na.
Wallaay ndeysaan.
Foonu làmb daj ko.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, laaw la cat.
Wallaay.
Sama mag ji jigéen ji nag liggéey na ba wàcc na. Noo ko fekke nag, waaye yal nañ Yàlla jàppale.
Amiin barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim.
Moo tax góob nga yiw waati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal. Dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yaafus du ko yor. Ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel. Cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati. Yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku. Ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam. Sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy. Ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo. Ku xam ca aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam. Ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fiy wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1900 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekk seet looti. Miilaadi yaa di atum Xiisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal.